Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar, da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
Alors ñu gisee ngeen di def benn série bu am importance, série bi nga xamante ne sénégalais, diaspora ak un peu partout dans le monde.
Da nga fexe ba maîtriser li Yàlla la ñuy wax, dañuy wax ne ci
Showbiz, ndax ku ne xam na ni milieu bi nga xamante ne moom ngeen nekk di ko évoluer metti na trop. Lu mel nii, ban yëg-yëg?
Mbégte ci jàkkaarloo.
Ñu ñuy def muy milieu théâtral bi, waaye nag du ma def dara lu dul di la nuyu tons, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet sur People TV.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu site bi ñu jàkkaarloo nga xam ne ki ko moom sama xarit la, ñu yàgg lool, muy Yves, ndax lu yàggul na dëgg la, muy ku baax, di ko gore, ku yiw, di ko tabe, di ko disponible, di ñaan Yàlla yombalal ko liggéey bi ba lim ci bëgg ak liñ ci namm sunu borom defal ko ko. Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko def. Ñu ngi lay bëggee, mon frère.
Alors Aziz Dabala daal di woote lu mel nii, daal di ne ginnaaw raay mooy Paris la France, am indiwaat ko fi nga xamante ne mooy ginnaaw raay. Tey jii lu mel nii, ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax lii sag la. Lii day wane ne fi mu dëkk gëm na ko, day wane ne fi mu dëkk fonk na ko, ndax bu ko neexoon yóbbu ko ci yeneen espace, mais fi mu dëkk fi la ko indi. Kon wan na ne fii këram la, wan na ne fii léppam la. Kon dañ koy ñaanal sunu borom yokk ko li mu bëgg ak li mu namm, fi mu ci toll ak fi mu bëgg a jëm, sunu borom yóbbu ko fa. Ndax Aziz ku baax la, ku gore la, ku yiw la, ku disponible la, ba pare nit ku gëm aar la aussi. Dama koy ñaax rek mu gëm, jàpp, bañ a découragé, te xam ne lépp dina baax incha Allah, amul ragal.
Alors mënuñoo ñëw waxtaan ba dem te duñu waxtaanee showbiz, ndax ku ne xam na ni milieu bi nga xamante ne moom ngeen nekk di ko évoluer metti na trop. Alors temps yi nan nga jàngatee showbiz bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Àdduna moom wala Sénégal la ñuy wax, dañuy wax ne cin li baax la, fépp la tàngee, amul fu yomb. Mais l'essentiel, nit ku nekk showbiz mooy fexee xam boppam rek, xam ay qualité am, xam li ko Yàlla jagleel, xam li mu bëgg, xam fi mu jugee, xam fi mu tàmbalee, xam fan la jëm, diiñ ci boppam ba lenn loo xam ne da koy wayadiloo mu bañ ci dugg. Ndax showbiz moom, moo xam côté bi ñu nekk, moo xam côté musique bi, moo xam côté danse bi, moo xam ci côté image, yëpp yëpp a saturé, yëpp a jafe. Mais ku fi nekk, demal ak sa xel, da nga fexe ba maîtriser li ngay def aussi, parce que nit ki su bëggee na ci dara, réussir ci, doon ci professionnel, da koy fexe maîtriser, jàng ko ba mën ko. Soo xamee li ngay def rek, yow doo am pression bi gars yi am, parce que da ngay xam fi ngay teg sa tànk, di nga xam lan moo lay tax a jóg, di nga xam lan nga bëgg, di nga xam lan mooy sa objectif. Moo tax lu mu saturé saturé, ñun duñ ci am pression, parce que xam nañ fi ñu jógee, xam nañ fan lañ toll, xam nañ luñ ci daj, xam nañ lan lañ ci bëgg.
Alors ñu gisee ngeen di def benn série bu am importance, série bi nga xamante ne sénégalais, diaspora ak un peu partout dans le monde ñëpp a koy daal di seetaan. Ñu bëggoon xam tuuti rek nga daal di ñuy wax si série boobu.
Waaw, mooy domaine bi di ci am kontaan ak mbégte. Affaire moom, li ñu ci gën a neex, ñun neex nañu, mais sénégalais yi la gën a neex, te Sénégal kenn mënu leen nax. Lépp loo liggéey mu am fu mu leen toll rek. Ñoom bu nu jëfee rek, di nga xam ne carrément am na fu mu leen toll. Ñun tey doxaluñ ci mbedd, demaluñ ci benn programme ba am jàmm bi ñu war a am, parce que nit ñi dañuy bégee, te loolu lañ ci jublu woon, mooy def loo xam ne askan wi dañ ciy kontaan, askan wi dañ ciy yëg seen bopp, askan wi dañu xam ne carrément kii liñ bëggoon ci moom defal nañu ko, te loolu sag la. Di ciy kontaan bu baax, di ñaan Yàlla def nañ première saison, def aussi deuxième saison, nañu xaar troisième bi te xam ne mooy gën a tàng. Man ak sama jabar ci nga xam ne dañoo nobante, foo dem fekk ko fa di nga ma fa fekk, foo dem fekk ma fa da nga ko fay fekk. Mu doon couple boo xam ne moom Sénégal gépp ko d'accord. Di ñaan Yàlla ñu xaar première saison bi te bañ a découragé. Te liñ ci ëppal importance mooy njàng bi ne ci biir affaire bi, mooy kenn ku ci nekk ci askan wi am na loo ciy jàngee, di nga ci yëg sa bopp, te loolu mooy importance bi. Parce que sooy liggéey œuvre aussi, da ngay fexe ba xam cible bi, li ngay def lan la ak kañ la ak naka la ak ñan nga koy jox ak lan lañ. Waaw, te loolu moom ñi ngi ci te sant nañ ci Yàlla bu baax quoi.
Alors c'est très important, xam naa ne lay daal di bàyyi nga daal di continuer sa soirée.
Ay ca ñoo far.
Alors ñu ngi ak Aïda Dia.